Yaa ngi ci biir Noreyni TV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné te bës cloche notification bi, email tey partagé. Noreyni TV, leer gi jolli na.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di sant Cheikh Mouhamadul Mansour ibn Cheikh Seydi El Hadji Aliou Ndiaye. Ñu xam ne lii yëpp moom la, ndax tey moom bu xamutoon lii, jàpp naa ne loolu du xam. Gannaaw bañ jógee ci moom nag, ñu sant ambassadeur bu Cheikh Mouhamadul Mansour, muy Seydina Ousmane An-Nourine At-Tidiane. Ñu ngi koy siyaar bu baax, di ko ñaanal Yàlla jàmm ak yokk ci barke yonent Yàlla Muhammad. Di siyaare magam ju baax ji Seydina Aliou, nga xam ne léppam la, mu jël lépp teg ko ci loxoom ngir mu doxal yëfi. Kooku ñu ngi koy siyaar bu baax, di ko ñaanal Yàlla jàmm ak yokk. Di wax nag sant na Yàlla bu baax, di leen wax ne seen liggéey bi Yàlla gërëm na ko. Waaw, ñu ngi leen di xamal ne seen liggéey bi Yàlla gërëm na ko, ndax ndaw lu nangoo liggéey, ndaw lu nangoo liggéey jëme ci Yàlla, kooku ndaw loolu da nga ko ñaan Yàlla loolu yokk. Ndax kat xam na ñoo xam ne mel na ni yéen te li nga nangu nanguñ ko. Xam na ñoo xam ne kàttan ji ngeen xam, xam nañ ko te nanguñu liggéey. Xam na ñoo xam ne li ngeen yor, yor nañ ko te nanguñu liggéey. Yéen nag Yàlla dimbali na leen ba ngeen nangul liggéeyal jàmbaari góor Yàlla yi. Loolu seen liggéey boobu Yàlla na ko Yàlla gërëm ci barke bi yonent Yàlla Muhammad. Yéen nga liggéeyal na ko jëral liggéey, muy kan? Muy Cheikh Mamadou Mansour. Ndax kat lii nii ñuy commencé tey jii duutoon tey, yàgg na. Ndax kat démb métti woon na. Kon tey bu lii xamee dañu sant Yàlla bu baax. Lii kenn foogutoon ne lii tey doomam dana taxaw wax ci lii, wala doomam dana taxaw commencé lii nii ñu koy def Dakar Tëngéej. Kenn mos woon foog ne doomam dana ko def, ndax kat yëf yi métti woon na te taroon. Ñu ñaan Yàlla nag liggéey bi Yàlla jëmale ko kanam. Di ñaan Yàlla nag taalibe yi ñu gën a góorgóorlu, gën a yokk pas-pas, gën a góorgóorlu bu baax, gën a yokk pas-pas. Ñoo xam ne kat képp kuy liggéey di nga dégg baat bu nekk, baatam ginnaaw nag mënta ñàkk, waaye nag fàttale seen nopp yi te topp seen sëriñ, ngeen xam ne liggéey rek moo ñu tax a jóg. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sant rek, sant rek bu baax, sant goo xam ne am na commencement waaye amul fu mu em. Ndax doomu aadama moom, saa bu la Yàlla dimbale ngay góorgóorlu ci lu ko jar rek, jàppal ne sax fay ngi taxaw. Dégg nga, ma ne ko doomu aadama, saa bu la Yàlla dimbalee ngay góorgóorlu ci lu ko jar, jàppal ne sax fay ngi taxaw. Ndax Yàlla moo ne: "Wa maa rabbuka bi zallaamin lil abiid", du ma tooñ sama jaam, ëpp naa loolu. Kon lu waay mën a def ci lu baax, jàppal nag sax fay ngi lay xaar. Te jëf ba jëf daj, jëfal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci ëpp solo. Waaye nga di ko jëfee ci taxta silli kuñ gërëm, loolu yemut ak lenn. Te Cheikh Mouhamadul Mansour kuñ gërëm la, ndax ginnaaw boobu doon li ma doon ba noppi, du ma daf ko fa teg de, waaye daf ko bokk dem sàkkuwaat neneen lu boppam pour walla na baax du doy. Lépp lu fi waay di def rek, yaa ngi koy roy ci Cheikh Mouhamadul Mansour, ci bëgg boo xam ne bëggoon na ko sëriñam Sëñ Fallou Touré, jëfal ko jëf joo xam ne kenn du ko laam-laame. Loolu nag lu waay leb ñu fay la ko. Kon su ko Yàlla boole ay jàmbaar, ñu ànd ak jàmbaar ak jëri Seydina Usmaan di ko liggéeyal liggéey bu mucc ayib bii, kon hal jazaa'ul ihsaan illa ihsaan rek la ñuy waxaat. Lu rafet, lu rafet moom lu rafet rek ko koy fay. Moo tax nag li ñuy def nii lépp dafay duggaat ci liggéey Cheikh Mouhamadou Mansour Ndiaye. Damay wax ne ma ne góor Yàlla saa bu liggéeyee ba nga koy koo fay, yow moo koy liggéeyal, jàppal ne yow dañ laa war a fay. Kon nag loolu rek mooy kàddu yi. Waaw, loolu rek mooy yëf yi. Waaw, su ko defee nag, waaw, sant rek, sant nañ Yàlla bu baax. Mu mel ni laajoon na nag, Yàlla dafa ñu tawfiq ba Nuru Jamaal am ci ku ci Cheikh Mouhamadou Mansour Ndiaye ijaasal muqaddamal ko, mu jëm ji di waxtaan ak yéen. Waaw, loolu sant rek, waaw, sant rek. Waaw, man ndax dama ko waxoon, ma ni ko man bu fekkoon ne ba ngay jóg 91, 92, 93, dama bokkoon, dama fekkoon mesure, kon dinaa bokkoon ci sa taalibe yu mag. Mu ni ma mujjiti ki teewut a dal. Ma xam ne nag dëgg dëgg ku góorgóorlu rek jot si cër. Waaw, ku góorgóorlu rek jot si cër. Xëy na loolu mu waxoon nag, loolu mooy li ma encore, mooy li ma mooy moo ma dimbale rek. Ko defee nag Cheikh Mouhamadou Mansour moom baxaru la, baxaru laa saahila lahu, géej la goo xam ne amul tefes. Da ngay féey ba sa xol sedd, kenn ñu féey ba sa xol sedd, te man nga naa bañ daje. Waaw, ko defee mu ngi noonu. Kay, jërëjëf.
Waaw, damay wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di nuyu sunu sëriñ, suñu xalifa muy Cheikh Mouhamadul Mansour, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi te may ko wér. Di am kontaan te mbégte bu baax Ci bis bi nga xam ne te teew nañ ci, Yàlla dogal ñu yëkkati kàddu jox ñu si, muy kàddu yi ci war a wax. Di sant sëriñ bi muy Cheikh Mahamadou Mansour, di sant njabootam, taawam Seydina Aliyun ak rakkam Seydina Ousmane si Norin Atijaaniya. Di am kontaan am mbégte bu baax ci daayira yi, comme ni ngeen ko waxee, ñaari daayira ngeen wax, waaye nit ñi ñoo ko jàpp ñaari daayira, waaye du ñaari daayira, benn daayira la. Waaw, parce que lu tax ñu nekk benn daayira, ay seex lañ. Waaw, ay seex lañ. Seex mën nga ko jëlee Ousseynou ak Assane, mën nga ko jëlee Adama ak Hawa. Kon du ñaari daayira, benn daayira la. Muy loo xam ne nii du ñu ci gan. Tey la Yàlla doo ko dogal ñu jël micro di ci wax, waaye du ñu ci gan, parce que avant daayira yi la ñu ngi ci, bi daayira yi ñëwee itam ba tey ñu ngi ci. Parce que li tax ma ne du ma ci gan mooy tey li ñuy wax daayira Noorul Jamaal, muy daayira Seydina Ousmane bi, lépp loo xam ne ñu ngi ko ciy def, man mii di wax maa ngi koy def biñ ko sosee ak tey. Yàlla dogal ma ñu amaat daayira muy Faydul Mubin, muy taawam di xaritam muy Seydina Ali al Ibnu Cheikh Mahamadul Mansour. Yàlla dogal ma nekk taalibeem, mu yëkkati daayira am teg ko sama loxo. Kon su ko defee liggéey bi ñu doon liggéey ci Noorul Jamaal, dañoo continuer waat liggéey ko ci Faydul Mubin. Waaw, di wax taalibe yi daal, di leen xamal na leen daayira yi du ñaar, benn la, waaye bis bi doogu la am tey. Sant nañ ci, gërëm nañ ci, di ñaanal Yàlla képp ko xam ne nii mu ñëw na fi rek, Yàlla faj xaajoom te barkeel liggéeyam si barke yonent bi. Kii nga xam ne nii muy Seydina Ousmane si Noreyni ak magam Seydina Ali, fi nga xam ne ni bëgg nañ ko yóbbu xadra Cheikh Mouhamadul Mansour bi, ànd ci ak taalibe yi, ànd ci ak seeni rakk, ànd ci ak seeni soppe. Yàlla na Yàlla dëgëral leen, kàttalan na leen bañ man koy fekkee ba dox lépp, ba teg ko ci yoon boo xam ne nii képp koo xam ne ni ñëw na ci rek, xolam sedd, yaramam sedd, Yàlla faj xaajoom si barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, darajaay Seex.
Ne xam naa ko kii nii, bu ma waxee ne xam naa ko, bu fekkee gëm nga Yàlla dëgg wala nga xam ko moom, danga ma nangu, mais xam ko nag yomb. Ba tax na lu ci bëree bëri bu ma koy wax nii mën naa ko yàq wax ji sax, mais sëñ Ousmane ci boppam dama fekkee ci moom lu bëree bëri. Waaw, fekkee naa ci moom lu bëree bëri. Sëñ Fall dafa jël Aliou, baayam dafa jël Aliou, sëñ Aliou dem topp sëñ Fall ne ko téye ko, def ci li ci war a yëpp, bàyyi ma fi sëñ Ousmane fii nii, bu mu génn sama ron, bàyyi ko sama ron, li ci war yëpp daa ko def. Def nañ ñoom kenn ku ne def na li ko war. Li ma gën a sant Yàlla moo def bi ma fi nekkee, sëñ bi am nañ 34 bu maye bon la, mais amul benn bis boo xam ne am na benn xew boo xam ne mos na jot mu woo ma ñëw, mu ne ma demal ma ci diw, ne ko defal ma la ma defaloon daaw, bu mu ko fàtte. Xewam tegul ko ci loxol kenn, subhaanahu wa taala la ko teg ci loxol, te léppay mat nag. Benn kaay bi dana demee jamono yoo xamante nii li ñuy wax ne kaay dimbale ma, lekkal ma suma ñam yi, danañ àgg foofu noonu. Man mii da wax ak yow, suma am li ma gënal ren danaa jënd suma nag bopp rendi ko fii ci siyaare bi, teralee ko sëriñ bi ak samay gan. Incha loolu laa fas yéene. Damaa ñaan Yàlla mu dimbale ma ci, te dama bëgg mu saxit nag. Mais sëñ Ousmane li mu bëgg a def yëpp sax defagu ko, parce que lii ngeen di wax ne médias yi nga xam ne di ko kii nii, da ngeen dem bitim réew mu def fa yeneen am ñu fay def gàmmo, ñoom benn lañ wala ñu ñëpp leen may sax, ñu am na ñuy dem bitim réew dafa def ay gàmmo. Maa ngi koy xoolee comme ki imam Assane Cissé ci kër Baye Niass, loolu laa leen xoolee. Liggéey nañ Baye Niass lu bari, c'est sëñ Mourtala liggéey na sëñ Tuubaa lu bari. Bëgg naa nag ñëpp moom fu mu bëgg a yegg rek, bëgg naa mu yegg fa. Tey maa ngi koy séntu, xam naa ne dana ma fekk, ndax man yii ni am na jamono xalaatu moon sax dañ ko mos a am ci dëkk bi bari ko kii, ndax buñ toogee sëriñ bi takk sareet war a dem gàmmo def siyaara, war a def dem gàmmo, ñu takkal ko sareet, macha Allah. Boobu xalaatu man sax lii dana war a mën a am, mais buñ demee nag ba xamee fu mu ne nii, maanaam yegg nañ fu mu ne nii fii ba lii am nii, sant Yàlla lañ koy def. Ñuy ñaan Yàlla jàmm ak yokku nag ak wér, yal na Yàlla def fan wu gudd gudd gudd. Ak sëñ maan kenn mënu ko fay nag, amul kem. Jërë ngeen jëf sëriñ, kontaan naa.
Ko rafetlu rek, di yëgal bokki taalib, di leen nuyu, di leen sant, ñi di nuyu Sénégal, di nuyu Gambie, di nuyu waa àdduna, di nuyu public bi yëpp, di xam ne Seydina Ousmane Sy Noureyni waa Nuuru Jamaal ñi nga xam ne moo nekk seen sëriñ tey fii ci Ndakaaru, tey ci Tëngéej, ci Sonico, benn quartier bi ñuy wax Sonico. Bokki taalib yi teew tey ñuy def tëjam daara bi. Li ko waral moo di ne dafay feddal liggéeyal baayam ci Seydi Alaaji Aliou Ndiaye.
Gune la goo xam ne xale bu baax la, li ñuy wax ne mag, xale bu loxoom sete mu mën a bokk ak mag, ku baax a baax la. Seydina Ousmane dafay yokk liggéey baayam, taaral ko. Bis ni ki tey daayira bi tey ñu ngi jóg pour tëj daayira bi la 15, am naa yaakaar ni ci weeru tubaab mu tombeek dimanche tey, di bis boo xam ne tey bisab fàddala ko kóllëre la, bis boo xam ne bisab yaakaar la, bisab mbégte la, bisab jamaano la bu jamaano woote. Ci lan ci li mu woote moo di ne ziyaare bi muy defal baayam muy le 24 décembre, ñu ko daan def ci année yi, ñu bëri daan ci def ay baal, di ci tëgg ay foyer, du ci tëgg lépp. Papaam na déedéet, moom li muy def moo di ne daf ciy def jaamu Yàlla, ñuy rey ci ay nag, ay gàtt pour jaamoo ko Yàlla, muy Cheikh Mamadou Mansour, muy bàyyi Seydina Ousmane ak bàyyi Seydina Ali. Tey nag waa Nuuru Jamaal ñoo organisé lii tey, def ko fii ci Tëngéej, ci Sonico, quartier bi ñuy wax Sonico. Tey mu ngi tombeek la 15. Waa Nuuru Jamaal liggéey nañ 12 weer ci ay fan yu tofate ko ci ay fan yu yokk, di groupe boo xamante dañu ànd booloo jokkoo ngir ci sëriñ bi. Man nag man la Yàlla def ma ànd ak moom daan naa lu mat 17 at ànd nañ ko Ndakaaru ak Banjul, foo xam ne fi bokki taal bi ñoo fi ne. Ñu gërëm taal bi te di leen sant te di leen wax ne waa Nuuru Jamaal kenn du ñoom, ñoom rek la. Groupe boo xam ne dañu ànd di sikar laa ilaha illallah, di tagg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Heure bu ne ñu jóg takk pour sëriñ bi, jóg pour niti sëriñ bi, jóg pour taalibi sëriñ bi, ñoom rek la. Bu boobaa bis boobu keroog boo tolloo Sokone wala nga tollu Kaolack, Nuuru Jamaal rek ngay dégg ba sañ ci Aliou Ndiaye. Waaw, barikàlla, tënk seeni nag, tënk seeni bëy, tënk seeni ganaar, seeni boisson, seeni lépp, tënk seeni gëlëm. Waaw, ca dala for lañ koy jëndee. Man mii la ñu yebal ak Aline Sakho mi nga xam ne mooy taalibi sëriñ bi. Seydina Nouré daal gaynde la. Aha, barikàlla, barikàlla. Waaw, xarit.
Mbokk yi, gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci sang-sang yi te muy Seydi Wujudi wa alimul suhudi, ñu ngi siyaar mbokki àdduna yëpp, rawatina mbokki Afrique, rawatina mbokki Sénégal ak Gambie. Kon mu mel ni Seydina Ousmane, li nga ma laaj lu am solo la, ndax am na kàddu yoo xam ne wax nga ko, waaye soo jartu suñ si jaaraat. Mooy sunu wuyjur borom ngërëm la, moo tëgg làmb ji, loolu dëgg la, tabaarakallah. Waaye tey mbiru Seydina Ousmane Sy Nourou Tidiane Malick Dinar, ambassadeur Cheikh Mamadou Mansour, inspecteur Kër Mawlana Alaaji Aliou Ndiaye, Ndiaye Diatta, yal nañu ko fi Yàlla yàggal te wér. Tabaarakallah, mu nekk jàmbaar joo xam ne da gaynde ci kër baayam, di gaynde ci kër maamam, ndax ñu dañ na ko bu ñu amoon guerre ay nekk collaborateur bi. Seydina Ousmane jàmbaar la, Seydina Ousmane ndaanaan la, Seydina Ousmane sang la, Seydina Ousmane ku baax la. Seydina Ousmane ay mbiram waxtaanee ko loolee, maanaam xajut ci ay waxtu, xajut ci ay fan, lu ay waxtaan ay xat la, ndax dafa nekk koo xam ne dafa jóg rek pour feeñal liggéeyu baayam, feeñal liggéey comme Mawlana Alaaji Aliou Ndiaye. Tey bëri na fu liggéey Cheikh Mahamadou Mansour yegg, Seydina Ousmane moo ko fa yeggale ci jom, ci yitte, ci fulla, ci fayda, ci xam lim doon ak xam li bëgg. Seydina Ousmane, dama ne ko képp kuy sàkk ngërëm wuy jur, defe naa li ci bëree bëri ci yow leen koy royee, ndax bi ngay takkaayu sa ndigg di toggal sa wuy jur, ñu naan la jeeg bi, tabaarakallaa, Ndiaye Diatta, alhamdulilah, Ndiaye yal na fi yàgg te wér. Kon bis bii nga xamante ni mooy tëjub daayira bi, ñu koy defee fii ci Tëngéej, ci kër taale bi ñuy wax seet lii, da ko defee fii ci usine Sénico bi. Kon Seydina Ousmane, ñu ngi lay njaaraamal bu baax, waaye di njaaraamal daayiratu Nuuru Jamaal, di njaaraamal mboolem daayira bi nekk ci kër gi. Waaye daayiratu Nuuru Jamaal boo ko tuddee, tudd nga daayira yëpp, ndax Seydina Ousmane Sy Nourou Tidiane dafa dikk ngir liggéeyal askan wi, liggéeyal góor gi, liggéeyal Mawlana Cheikh Seydi Alhaji Aliou Ndiaye. Ndiaye yàlla na fi yàgg te wér. Kon bu ko defee ñu ngi leen di siyaar bu baax, di siyaar ñi nga xamante ni ñoo nekk ci rajo bi, ku mel ni Seydina Ousmane Sow, ku mel ni Serigne Ndiaye yor site bi, ku mel ni Seydina Ousmane mi nga xam ne mooy posé question yi. Kontaan bu baax. Salaamaaleykum wa rahmatullah, barakallahu fiikum.